Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ji déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ma yëkkati jataay bi ci anuurul xaalid mi ñu doon séentu dem aksi, muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mi ñu doon séentu dem aksi, maa mafqaratul insaani mi ñu doon séentu dem aksi, te am ñu mu déranger ci waa àdduna ba ñu xewal léegi di dessin seeni dessin, tuddi ko caricature. Te ñiy def xam-xam boobu caricature loo musta gis, falak tooñ tàmbalee, falak tooñ yem, rawatina mafxaratul insaani mii di muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, a nuurul xaalid. Ndeysaan, du fi jóg mukk. Dama ñëw ci beneen tomb, sëñ Mbàkke, mooy li ñuy tuddee al amal. Wax naa démb ak barki démb lu jëm ci al amaana, muy kóolu tege ak wóor gi, ak sidq, muy dëggu gaak yooyu. Tey maa ngi ñëw ci al amal. Al amal mooy yaakaar, mooy espoir. Waaw, daf ko dundoon moom alayhi salaatu salaam, di ko jàngal xeet wi. Ndax al amal muy espoir moo yor nit. Ku désespéré dundatoo. Waaw, nit li fekk mi ngi am yaakaar, mi ngi dund. Bu ñàkkee yaakaar, nekkatu fi. Waaw, bu ma dellusee ci wàllu lii ñu tuddee mbëkk mi, ñàkk yaakaar bu ci dugalee nit, dootul gisati. Bu nu fexee ba yaakaar dekki, ñépp toog. Yaakaar ju dekki nag du discours, duy wax, ay fee lay doon. Yaakaar dekkiwaat. Mbokk yi, ba yonent bay tàmbali moom képp di woote, bu yaakaar amutoon, bu ko waa Màkka songee keroog lay teg bagage yépp ci suuf. Waaw waaw. Waaye mu ne leen lii dana daj àdduna si yépp. Musta yonjax, musta dellu ginnaaw, musta am, musta désespéré. Je pense que noonu la professeur ne ci rek ba xëy léegi ñu naan milliard ak genn wàll ci ay dong am na ko ci àdduna si, sallallahu alayhi wa sallam, yu am qualité nag, yu am qualité. Waaw waaw. Kon yaakaar daa war di ne ci nit, li koy dundal ñu di ko def. Li fekk yaakaar tasut muy baax. Danay wax bu njëkk ci sunu aaday réew, su jigéen masaana ñëw laaj dépense mbaa mu ñaan xaalis, jëkkër ji day téye ci poosub tubéy ji, door a dugal loxoom ci biir, téye ci poos bi, dugal loxoom, génne jox jabar ji. Jabar ji bi mu gisee mu dugal loxo bi ci poos bi te téye ci poos bi, mi ngi am yaakaar ci ne poos bi am na lu fi des.
Léegi yaakaar jooju mooy tax jigéen toog di sëy. Waaw, yaakaar jooju lu rëy la ci nit. Fi ne jigéen ju mu wóoroon ne yow doo am jëkkër mukk, da ngay tàmbalee jeex, da ngay tàmbalee néew doole. Waaye bi nga essayé yaakaar ne léegi tey dara ñëw rekk, tabarkalla, ca ngay nekk toog nag di xaar. Yaakaar jooju moo la fii téye. Waaw, imaam Ablaye Ndaw fi ne bu ñëwoon suñu kër dégg nuy dàqi ganaar, boo moytul boo ko waxee yendul mu yendu, boo ko waxut yendul mu yendu. Lu tax? Am yaakaar. Mas naa ne na léebal benn ndaw kunda mu ngi dëkkoon fii ci jëppal. Dafa seen jabari dëkkandoo bi di jënd yàpp. Waaw, daf ko seen muy jënd yàpp rek, moom mu jaar boulangerie jënd 15 mburu indi toog këram di xaar. Xaar ba jàpp ne reer war naa jot, mu gàddu mburu ya indi. Bi mu ñëwee jabari ndaw ko ndaa bi ne ko, madame Ndaw ne ko waaw, yow lu xew, foo demoon? Mu ne ko ah, séenuma la ci marché bi sànq ngay jënd yàpp. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko waaw, moo tax ma jënd mburu bi. Mu ne ko yàpp bi dañ ma ko yóbbante. Mu ne ko wax nga xay. Gis nga yooyu mooy ci pénc mi tuddee yaakaar. Na ko ndaw ñi am, nañ ko jëmbataat ci ñoom, waaye dañ leen koy wan. Waaw, il faut travailler, dañ leen koy wan. Bu seen yaakaar tas mukk, bu seen yaakaar yàkkeeku, ndax yaakaar jot sa yaakaar yàkkeeku baaxul ci ndaw, baaxul ci pénc, baaxul ci ñun ñëpp, kenn baaxul, kenn ci kenn la baaxul. Kon yaakaar al amal lu am solo la. Alayhi salaatu salaam lëm ca liggéey rëy na. Bokk na kon ci liggéeyam yi loolu, di dunde yaakaar. Waaw, di muñ rek di dunde yaakaar. Waaw, sayira dina mas a baax, di courage. Waaw, dina mas a baax ndeysaan. Te ëllëg mi ngi ñëw, te ëllëg li muy indi yàlla wax ko kenn. Xale yi dundalaat leen yaakaar ji, mag ñi jàppale leen ci xale yi ndax nu dundaat yaakaar. Waaw, xale yi dunde leen yaakaar, mag ñi jàpp ci xale yi ci pénc mi ndax ñu dekkal yaakaar. Ndax espoir li fekk mi ngi am, mën nañoo toog xaar. Waaye bu kenn amatul yaakaar, kenn dootul toog, te loolu baaxul. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Yonent yàlla Muhammad anuurul xaalid sallallahu alayhi wa sallam, mafqaratul insaniya, dafa am beneen tomb bu am solo ci dundam gi, mooy a tabliix. A tabliix, lan mooy tabliix? Mooy jottali. A tabliixu mooy jottali. Jottali diine ji ba ñi ci jotutoon jot ci. Waaw, jottali diine ji ba ñi ci jotutoon jot ci. Yonent yépp alayhimu salaatu wasalaam loolu moo nekkoon seen tâche. Mooy lan? A tabliix. Ci melokaani yonent yi la bokk, waaye rawatina sunu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, rawatina asahabatul kiram, taabi'oon ak asalafu saalih. A tabliix. Waaw. Borom baa ngi koy wax ci alquran, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Loolu mooy lan? Mooy yërmande jooju na ci ñëpp jot. Ndeysaan. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande jooju na ci ñëpp jot, na ci xar yi jot, muus yeeg bëy yeeg nag yi, na ñëpp jot ci rahmatu jooju. Moo tax mission bi ñëpp a ko yëg, mission bi ñëpp a ko yëg, ndax rahmatan lil alamina. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina.
Waaw. Al ambiyaaw it ak mursaloona ya lu rekk la. Ngoog moo tax tabliix googu am solo. Waaw, tabliix googu am solo ci pénc mi. Jottali googu mu doon jottali nag moom alayhi salaatu wasalaam, daf daawul def ci ay tâtonnement. Déedéet, daawul def ci dabb daaxe, programme dabb daaxe mukk. Daawul liggéey ci programme mu dabb daaxe, daawul liggéey ci ay tâtonnement. Lu muy def daf koy def ci programme bu set te sérieux, séq ko ñam ko séqal ñu ànd di liggéey. Noonu la mel moom alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi ko borom bi santee mu def tabliix, un dafa def lu am solo, mooy an nadariya ashumuliya, an nadaratu shumuliya ashumuliya mooy lan? Gisin bu yaatu. Alayhi salaatu salaam amutoon gisin bu xat, amutoon gisin bu gàtt. Gisin bu yaatu la amoon te gudd. Waaw, ni mu gisee àdduna yaatu lool, ni mu gisee àdduna gudd lool, foofu la tàmbali liggéey ba. Waaw. Su ko defee jottile ko ba ñépp jot ci, daf koy yomb. Bu ñu demee ci saaru ñox Yuusuf, aaya 108, borom subhaanahu wa taala dicté na ko fa moom alayhi salaatu salaam ay wax. Qul haasihi sabili, qul haasihi sabili, loolu la ko Yàlla wax. Nel nit ñi lii mooy samaw yoon, wanal nit ñi saw yoon. Nit ñépp ci àdduna si nag wan leen yoon wi nga jaar. Ku la bëgg a fekk si jaar ca yoon woowa, ku la bëgg a liggéeyal jaar ci yoon woowa, ku la bëgg a gontal mbaa mu xëyal la jaar ci yoon wa. Qul haasihi sabili wan ad'u ilallah, maa ngi nii woote jëma ci Yàlla, fexe leen maa wooxal gaay ñu fekk si ma ci yoon wi. Maa ngi nii di woote jëma ci Yàlla, fexe leen a woo gaay ñu fekk ma ci yoon wi. Ndax ku bëgg ku la yóbbaale da ngay taxaw ca yoon wa nga xam ne ka ngay àndal fa lay jaar. Qul haasihi sabili ad'u ilallahi. Waaw. Bokk na ci shumuliya googu nekk ci tabliix mooy ala basira, ala basira. Allahu akbar. Ad'u, qul haadihi sabili ad'u ilallahi ala basira. Basira ci lan? Fii man tad'u. Basira ci lan? Ila man tad'u ilay. Basira ci lan? Ila kayfiyati daawa. Waaw, soxna njinde. Waaw, ñett yooyu basira tabliix daf ko soxla. Sumuliya gi nekk ci tabliix daf ko soxla. Qul haasi sabili ad'u ilallahi ala basira. Basira ci ki ngay woo danga koy xam. Ki ngay woo jëme ko ila sabilillahi, waa ji ci boppam danga ko war a xam. Man tad'u. Bu fekkee dangay woote ci réew mii te xamoo ab sénégalais, waaw, xamub sénégalais, ñaari fan nga am ak ñett, mere leen ñu mere la. Waaw. Sunu mag yàlla yàlla fayal ñu leen, dañoo xamoon sénégalais yi, xam nu ñuy aborder ab sénégalais benn, waaye xam nu ñuy waxee waxee kub saalum saalum, nu ñuy waxee ku bawal bawal, nu ñuy waxee ku kajoor kajoor, nu ñuy waxee, nu ñuy waxee, nu ñuy waxee. Loolu mag ñi lañ ko xamoon. Moo tax cheikh yiñ daan tànn ca barab yooyu ak mu xaddam kenn du contesté. Tomb la bu baax a baax bu am solo. Adu qul haadi sabili ad'u ilallahi ala basira. Kon ki ngay woo nanga ko xam. Nan la ñuy wooxee jigéen ci sabilillahi? Naka la?
Allahu akbar. Tomb la bu rëy bu am solo ci tabliix. Yonent bi ñëw ci pénc mi di ko jàngale, nun ñépp nu bëgg ko ci roy, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog ana wa man tabi'ani, ak ku ma topp. Nee na ku ma topp it fexee la jàng loolu. Kon fii man tad'u muy benn, nga am basiira ci li nga koy woo jëme. Waaw, maanaam su dee sunna nga xam lan mooy sunna. Waaw, soo koy moytuloo bidaa nga leeral ko lan mooy bidaa. Mafahim yooyu bu leeree ci pénc mi nu dem. Sunu mbokkum daara mëla ca Fass Mbaaw, imaam Yusuf Ka, lu ko Yàlla yokk wér, bu la abordelee mafahim yooyu rek sa xol sedd. Ndax day am ci pénc mi loo xam ne niñ ko tudde bokkut ak lim tudd, nim tudd bokkut ak niñ ko tudde, ñu koy wër di coow rek ne ci tur wa rek. Te gars yi dañoo bëggoon a def benn association islamique, bu ñu nefee defee seen ndaje assemblée générale bëgg koo samp, ñu toll ci nu ñuy tudde mbooloo mi. Ñeneen ñi dañ ko tudde mbooloo mi allahu akbar lañ koy tudde, ñeneen ñi ne déedéet laa ilaaha illallaah lañ koy tudde. Waaye mujj ñu ko taxawal ndax dóorantey kurpañ ci werante ci tur bi ñu ko tudde laa ilaaha illallaah wala allahu akbar. Mbokk yi, ñaara ngoog. Ñetteel bi ci kayfiyati daawa bi nga xamee ki ngay woo kan la, xam li nga ko jëme lan la, mu des nag noo koy jëlee fa mu nekk indi ko fi mu war a nekk. Loolu mooy kayfiyatu daawa. Moom la alxuraan naan ud'u ila sabili rabbika, teg ci bil xikma. Mbokk yi, nit danga koy fekk mu nekk foo xam ne gënul ci moom, gënul ci diine ji, gënul ci yow, nga bëgg koo jëlee foofa mu nekk indi ko fu tane wala fu gën. Noo koy defee? Loolooy coow li, loolooy coow li. Waaw, sunu magum daara mëla ca ngaabu, Oustaz Ibrahima Khalil Lo, yàlla ko Yàlla yokk wér, ba mu koy misaal def ne dangaa ñëw ci ab barab, am miir bu dox sa diggante ku nit. Barab bi nga nekk moo gën a sedd, moo gën a noppale, moo ëpp ay ñam, moo ëpp nangam. Mu ne waaw. Mu ne barab bee ñee nekk am na yooyu waaye yée dàq. Mu ne waaw. Mu ne nga bëgg a jële ñee ca barab bee ñu nekk indi leen ca barab bi nga nekk. Mu ne waaw. Mu ne ni ngay def mooy da ngay këpp dara yéeg ca ba tiim leen ba gis leen. Waaw. Mu ne boo leen gisee ba ñu gis la, nee na buñ la séenee nga yor lu neex, buñ la laajee ci lu neex loola, boo leen ko joxee ba ñam ko mu neex, la leen di indi ci barab bi nga nekk, bu dee paas dana leen ko jaral, bu dee waaxu dana leen ko jaral. Waaw, façon bu mel noonu la ko doon jàngalee Oustaz Ibrahima Khalil Lo, ma nga ca ngaabu, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Kon loolooy bu njëkk bi ci tabliix, an nadara ashumuliya, gis bu yaatu, gis bu yaatu ak a baax ci kuy woote ci pénc mi, yaatub gis-gis. Bu ñaareel bi, adamu intidaaril ajr. Waaw, adamu intidaaril ajr, ñàkk a toog di yaakaaru pay. Boo ma fayee ma defal la, boo ma fayu duma la defal. Est-ce que al anbiyaa dañu am benn shi'aar boo xam ne bi mooy in ajriya illa ala Allah. Yonent yëpp loolu lañ daan wax, in ajriya illa ala Allah, Yàllaa yor sunu pay, Yàllaa yor sunu pay. Waaw, am na ci suurtu Yunus, am na ci suurtu Huud, in ajriya illa ala Allah. Moo tax boo ci séentoog pay doo xëy. Waaw, boo ci séentoog pay doo xëy. Mbokk yi dañoo daje ci jenn jàkka, mbokk ma def waxtaan ba jeexal, Am mbokk mu baax mu jël micro ba ne leen diw mi amul oto, diw mi amul kër, aca ñëw leen. Baatu ñëw leen boobu munta dajale oto ca barab ba, munu faa dajale kër te it defu ko. Ñëw leen jooja lim man mooy dajale fa as tuut, te bala laa jooy jàpp nga dajale tuut soosu, kañ koy jox weccat wa diis ko gann, bu wàññee du bari le. Waaw, suñu wajur wa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck ca cene ba moo ko daan wax. Waaw, radiyallahu taala anhu wa rahima. Genn góor dégg ko ca Pikine, góor gi Ibrahima Sarr, ba jamonoy dox ba mu taje kooka ne ko man dey dama amoon lañc bu ma lañcoon ca seen ndaje sàngam ci bis sàngam ci barab sàngam. Mu ne waaw. Mu ne loola kooka yëkkati woon kaddu ak la ko kooka tontu, borom tontu li na ko téye foofu rek. Kenn du xëyal yàlla naan ko loo may faye, xëyal rek, bu fay jotee bu la fayee nga bari le. Waaw, lu am solo la. Ala kulli xaal, adamu intizaaril ajr, yonent baa ngi ci wàllu tabliix, li ko yàlla jox mu bëgg ko jox xeet bi, jox ko ñépp. Mi ngi ci programme nu mu koy defee. Ni mu koy defee, un mooy gis bu gisin bu yaatu, deux ñàkk xaar ku ko cay fay mbaa kuy jaajëfale ko wow góor, trois tarku nataij lillahi, bàyyi résultat yeeg yàlla. La ilaha illallah, bàyyi résultat yeeg yàlla. Waaw waaw, bul jóg mukk di xool résultat yi fu mu toll, loolu du sa affaire, déedéet. Yow del xëy ci li nga war a xëy rek te di ca gont, la ca des borom bee ko yor subhaanahu wa taala. Lu tax dafa wooxoon ki mu yónni woon ci nun sunu gan gii, sunu borom ne ko innaka laa tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha. Allahu akbar. Ci xasas, innaka yow Muhammad mii, laa tahdi man ahbabta, doo jubal koo bëgg, koo bëgg. Maanaam diine ji du ki nga bëgg sa xarit moo cay nekk, ki nga bëgg moo cay nekk, affaire bi du foofu. Loolu politique moo koy def. Dugal ki nga bëgg a dugal, génn ki nga bëgg a génn, loolu politique la. Waaye diine ji moom, innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha, yàllay jubal ku ko neex. Léegi nag yow defal li la war rek. Bu fekkee da ngay jàngale, boo xëyee jàngaleel. Bu dee ca rajo ba ngay nekk, boo xëyee na ca. Bu dee ci télé ba ngay nekk, boo xëyee na ca. Bul jóge nag ca télé ba ak rajo bay di natt li ngay am. Bu mu la ci fekk, bum la ci fekk. Bàyyil résultat yeeg sa borom, ndax innaka laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yasha. Waaw, yonent yëpp it alayhi salaatu wasalaam foofu mooy seen jaarukaay rek. Waaw, ubalixukum risalaati rabbi rek wa ana lakum naasihun amin la ñu doon wax rek, di ko wax seen mbokk ya. Continuer dem. Mbokk yi, bind bi jeexut. Mbokk yi, bind bi jeexut. Noo ngi ci ki yàlla yónni woon ci nun bi mu agsee, liggéey bi mu tàmbali di ko liggéey ak li ko may résultat yeeg jeexantal yi. Bu nu dundee ba ëllëg ñu teg suñu baaram foofu, yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Ñu ngi jéggalu soxna yi, di jéggalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncalan ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu partenaire bii di C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Gannaaw dal coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.